Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 9 fan ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 2 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 9 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañuk sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamici saxatik. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamici saxatik. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: dee leen bëril fàttali ko aji màbbu bànneex yi, te mooy dee. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. An Abi Hurayra anna nabia sallallahu alayhi wa sallam qaal: aksiru dikra haadimi laddaat, yaani almawt. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 6h13, muy juróom benn waxtu yu tegal 13 simili. Tisbaar 13h37, muy benn waxtu wu tegal 37 simili. Tàkkusaan 16h37, muy ñeenti waxtu yu tegal 37 simili. Timis 18h53, muy juróom benn waxtu yu tegal 53 simili. Gee 20h04, di juróom-ñetti waxtu yu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h26, muy juróom-ñaari waxtu yu tegal 26 simili, di so 18h49, muy juróom benn waxtu yu tegal 49 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.